Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay.
Ku nekk ci réew mi xam na dibiteri Le Mbote 1 chez Papis bu Serigne Saliou. Numéro téléphone am di 77 036 50 88 wala fixe ba di 33 822 13 88. Ndaxte nag dibiteri Le Mbote 1, Médina, rue 11 angle 8, ñépp ko bëgg a toppandoo. Ñi nekk ci biir Facebook bi naan ñoom ñooy Le Mbote, te moom moo créé markam gën fi safle dibi. Loolu dafa leer. Dibiteri Le Mbote 1, méchoui sur commande, grillade sur papier, pigeon moo ci mën, poulet moo ci mën, dibi bu ñu saaf yëfam la, méchoui sur commande wala possibilité vente détail. Dibiteri Le Mbote 1, Papis mu Serigne Saliou, mi ngi nekk fii ci Médina, rue 11 angle 8. Dafa am ñoo xam ne dañ koy pirater naan ñoom la, nekk ci Facebook bi di détourner clients yi. Gars yi, wàcc leen Le Mbote, bàyyi leen Papis, bàyyi leen Papis borom méchoui, borom dibi saaf. Numéro bi rek la am: 77 036 50 88 wala 33 822 13 88. Fii la safe.
Dibiterie Lombotin, on est ensemble, ça bouge pas.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Bawal TV. Naar Fall mu ngi leen di nuyu, di amaan mbégte ak contentement di jàkkaarloo waat ak yéen. Mbokk yi, ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñi faatu, Yàlla yërëm leen, xaare leen aljana, ñu tawat, Yàlla Yàlla fëgg seen bopp, ñu ci ab féete ginnaaw, Yàlla na leen suñu borom génnee bañ dellusiwaat suñu biir. Mbokk ñi leen koy defal comme ni leen ko daan defalee saa su ne, nee nañ leen lépp actualité lamb rek dinañ ko jëli waxtaanee ko. Waaye mbokk yi, tey ñu ngi fii ci Pikine seet si kenn ci xale yi koo xamante ni macha Allah marqué na empreinte am ci làmb. Yaakaar naa ni su ma juumu def na 13 combats, 3 défaites la ci am ci lim ñu wax moom Malick Ndiaye 37 fu moom lañ seet si, fas yéene waxtaan ak moom ci carrière am, waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moo jàll combat Liss Ndiago ak Pokola, gis ngeen ni mu demee, Eumeu Sène ak Sa Thiès, gis ngeen ni mu demee. Yaakaar naa ni Pikine am ci ñaari ndam, ndam yoo xamante ni yaakaar naa ni ndamal Malick Ndiaye la. Moo tax dinañ ci waxtaan ak moom. Di nuyu ñëpp, di nuyu képp koo xamante ni rek yaa ngi suivre chaîne bi, di leen wax ngeen woy di abonné tey bës cloche de notification bi pour lu ñu dugal rek ngeen mën koo am. Waaye mbokk yi, bu mu neex ba ngeen fàtte le 27 juillet incha Allah fële ci arène nationale, Bawal production moo fa woote, war a féete 20 ans de Bawal. Moo war a dox ci diggante ki nga xamante ni mooy Moussa Ndoye, Mbaye Guy gi, Cheikh Super Diamono ak armée bu ngéwél. Loolu le 27 juillet la. Di leen wax dinañ ci liggéey liggéey bu mucc ayib. Waaye duñ def lu dul bàyyi Malick Ndiaye 37 fu mu nuyoo, ñu dugg moom ci waxtaan bi. Mbër, nuyu nañ la, ziar.
Waaw, ñoo ngi lay fay naar, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax a baax a baax, di rafetlu sa liggéey, di la si ñaanal ndam loo song, Yàlla nga ko daan ànd ak gudd fan ak wér, jàmm àdduna ak jàmm alaaxira. Waaw, di profité di sant waa Pikine, sant Pikine gi yëpp, Pikine gi yëpp, waa Ndaayaan maa leen sant, waa Ridis, Telib Mag, Ecotaf, ginnaaw raay, ñoon Papi Ndiago, comprends pas yow, ñoom ñëpp maa leen di sant. Amidou, Amidou, Amidou borom ginnaaw raay, ñoo ngi maa ngi koy sant di ko gërëm, di sant Lamine Jabaate, Mout Jabaate, comprends pas yow. Maa ngi sant sam booy yëpp. Amidou daal maa ngi koy bëggee, jantal sama jantal booy Amidou, maa ngi koy sant bu baax a baax. Ginnaaw raay, sant ginnaaw raay gi yëpp, di sant Bàcc Seras bu baax a baax, di ko nuyu, di ko wax làmb namm na la, Bàcc ñëwaat.
Ci lu mu ne gars yi namm nañ ko de.
Non, Bàcc dafa war a ñëwaat ci làmb. Bàcc nam làmb moo la ndam. Man Malick Ndiaye maa ngi lay wax nga ñëwaat ci làmb, am sa place mu ngi ci làmb ji. Waaw, dama bëgg Bàcc na ko gars yi comprend fa yow. Promoteur yi nañ ko delloo njukkal te tëggal ko làmb mu bëre.
Bàcc bu defaatee retour am, kan nga gis ni moom combat la?
Waaw, bëri na, bëri na ñu bëri. Jos Bàcc combat la Bàcc.
Troisième fois.
Waaw.
Ku nekk daan nga sa morom benn.
Voilà, noonu la demee nag.
Ñu bëree final quoi.
Ñu bëre final, combat la ak booy yu bëri bëri, booy bëgg may la chance rek, may la chance bëre ak yow. Waaw, ndax Bàcc dam na lu ne si làmb. Bàcc daanaan daanaan bu nekk. Bàcc sigil na Pikine façon sigil bu ne. Comprends pas yow. Andil nañu ndam bu ne. Te champion la. Borom jom la. Ku am fulla la, ku am fayda la.
Gaa ngi lay béggee de ci oto bi.
Waaw, maa ngi, waaw, man Malick Ndiaye, xam nga Malick Ndiaye 37 fu moom ñëpp koy bëggee.
Mooy wane ni yaay Pikine.
Non, man non, du ma Pikine sax. Pikine, man Malick Ndiaye du ma Pikine, mais damaa bokk ci Pikine. Dama marqué sama empreinte ci Pikine. Waaw, lu naan man du ma Pikine. Du ma taxaw ne man maay Pikine. Mais xëy na am sama yenn émission yu may def, sama ma wax sama yaram tàng, ma taxaw ne man maay Pikine. Mais fu ma taxawee ne man maay Pikine, dama fu ma ko teg. Ah, ndax
Mais attends, balaa ñuy sori, dañ doon wax ci Bathie Seras. Bathie Seras nekk champion boo xamante ni def na lu leen ci làmb, yàgg a bégal Pikine.
Waaw.
Ñu wax léegi retour am, nga cité Zos.
Waaw.
Wala mu may xale yi sens.
Waaw.
Mais pourquoi pas Bathie Seras, Papa Boy Djiné?
Bathie Seras, Papa Boy Djiné, non, du combat. Du combat. Yow Papa Boy Djiné ma waaw yow boo kooku suñu rakk la, du combat kooku. Man ak moom sax du combat. Nga naan ma lan yow?
Ak coow li mu am.
Ban coow? Lamb li moo tax lamb yàqu. Kon léegi lamb léegi boo amee coow, ah léegi lamb doonatul palmarès.
Palmarès ci la, mais.
Déedéet, dañoo rey làmb, génne palmarès, génne ko teg ko nële, rey làmb, forcé musique dugal ko ci biir la, dugal ko ci biir làmb. Mais musique yi ñu yóbbu ci biir làmb ji, ñu jëloon ko ay mbër, ñu takk ay sër ñëw bàqu si.
Yan musique la ñu yóbbu ci biir làmb?
Ah, musique làmb ji léegi moom musique bi ñoo ànd.
Orchestre yi nga gis ci làmb ji quoi.
Ah, du musique.
Mais loolu dafa neex.
Neex na trop.
Waaw, waaye ak làmb ñoo ànd.
Waaw, neex na trop moom.
Bathie Seras, Papa Boy Djiné mënoo ko bañ.
Bathie Seras, Papa Boy Djiné du combat.
Bathie kañ la gëj a bëre?
Yow bàyyi maa kañ la gëj a bëre.
Waaw, kañ la gëj?
Yow Bathie bëre Balla Gaye, bëre ndaanaan yu ne nga naan Bathie.
Mais ñooñu ñaata yoon lañ bërewaat ci kaw?
Boo koy wax mën nañ bërewaat ci kawam, mais Bathie boo koy wax da nga koy wax naataangoom.
Papa doo naataangoom.
Non, Papa Boy Djiné lu mu def ci lu mu waaw yow ba la la def ci làmb ba war a bëre Bathie Seras?
Ndaanaan la ful boo xamante koo xamante ni bu génnee coow li muy àndal.
ful bi rek lañ ci gis. Gisuñu Ful bi rek lañ ci gis.
Non.
Mbër kay da ngay
Non, promoteur yi moom ful la ñuy tëggee jamono.
Waaw, ful la ñuy tëggee. Ñu bàcc kenn ëpp ko ful. Bàcc bu jugee Pikine jug.
Mais est-ce que bàcc boobu moo nekk ba tey?
Booy déggoo lu ma la wax, est-ce que bàcc boobu moo nekk ba tey? Looloo fi jeex. Ñun Pikine léegi dañoo bëgg léegi bépp mbëru Pikine boo xamante ne ngay ginaaru Pikine sax, booy dem di bëri ji sax, ñun ñëpp ñu dooleel la, topp sa ginnaaw, fee nga feesal stade. Ñun Pikine loolu lañ bëgg a supporter.
Waaw, loolu gis naa
Te man loolu laa bëgg a dox, te maa ngi ciy dox, maa ngi ciy gis ay jéego. Képp mbër boo xamante ne yow yaa ngi biir Pikine, boo amee combat ñu def mobilisation boo xamante ne ñun waa Pikine yëpp ñëw supporter la. Ñun Pikine boobu lañ bëgg. Ñun bëgguñu Pikine boo xamante ne benn Ama Baldé mooy xewle, waa Pikine jug feesal stade, benn Boy Niang mooy xewle, waa Pikine jug feesal stade, benn Pokola mooy xewle, waa Pikine jug, wala benn Jacob Baldé wala benn Prince. Comprends pas yow? Ñun bëgguñu Pikine boobu noonu. Xam nga Pikine lañ bëgg. Képp koo xamante ne yow champion nga te ngay doomu Pikine te deretu Pikine di daw si yow, comprends pas yow, boo xewlee ñun dooleel la, topp sa ginnaaw, feesal stade.
Mais léegi loolu mi ngi am, gis naa ni yéen a ngi koy.
Mu ngi am, mu ngi am. Te pire 100 % bu ma taxawal sa man looloo ko tax a jóg.
Pire 100 % bi, parce que seeti naa kilifa mu wax ci lu am solo. Dama Malick Ndiaye 37 fu mi ngi dox ay tànk yu am solo ci Pikine, ndax yaakaar naa Pire 100 bi am na loo xamante ni mu ngi koy joué. Gis nañ keroog open press wu Ndiaga Thiam, teewaay bi am solo bi nga xamante ni def nga ko fa. Boy Niang ak nga xamante ni mooy Sokh. Même Pokola Baldé, une semaine moo desoon ci combat am wala quelques jours mu ñëw ci open press bi, te yooyu dégg naa am nga ci tànk yoo ci dox.
Mais man loolu laa bëgg, moo tax ma woote Pire 100 Pikine pour ñu ànd bokk ndey bokk baay. Wootewu ma histoire, wootewu ma ay, wootewu ma xuloo, wootewu ma kalan. Xam nga la laa woote? Ñuy ànd ñun waa Pikine yëpp, fekkee dëgg la, di entraînement suñu biir. Ñuy wane Prince ak Eumeu Sène di jàppante, Prince ak Pokola di jàppante, Jacob Balde ak Ama Baldé di jàppante, Boy Niang ak Sokh di jàppante. Ñun loolu lañ bëgg ak suñuy rakk, ñun ñëpp écurie Pikine ñëpp ñuy jàppante di contact l'an 2000 ak Voldo di jàppante. Comme renvoyé yow Ndiaga Thiam ak Malick Ndiaye 37 pour di jàppante ak keneen ak keneen. Ñun loolu lañ woote te loolu mooy dëgg. Te yaakaar naa ni suñu mag Eumeu Sène tijjil nañu bunt bi. Tijjil nañu bunt bi te loolu day am ci kàttanu Yàlla ak yeneen bi. Loolu day am. Pikine bu ànd doon benn xaju ci kenn. Gis nga stade keroog, gis nga open press Eumeu Sène. Comme renvoyé yow, gis nga open press keneen ak keneen ak keneen. Lan nga gis? Man doolu laa wax. Amul mbër bu mag. Mbër yi mag yi lu ñu doon def, ay mbër yi mag yi bo waxuma mbër yi mag yi lu ñu doon def. Am na mbër yi mag yi ñëw signature, di ñëw di ñëwal mbër yi. Mais am na mbër yi mag yoo xamante ne dañ doon toog bañ a ñëwal seen i raq. Comprendre te seen i raq da leen di ñëwal. Loolu moo fi jeex.
Waaw, léegi mag ñi ngi
muy Boy Niang, muy Ama Baldé, muy Eumeu Sène, muy Sokh, muy keneen ak keneen. Fii Pikine képp ku xawle, ñun ñëpp dinañ maase doole la topp sa ginnaaw. Voilà, doole la topp sa ginnaaw, jéem a fexe noo feesalee stade bi. Lu ci mel ne Doudou Sané, bu ko waa Pikine caaxaane.
Am ngeen combat.
Ndax dañoo Doudou Sané kooku champion la.
Njaga Doole nga laal de.
Déggoo li ma la wax, Njaga Doole, Doudou Sané, xolal mooy gën a neex nu mu koy daanee gën a nooy.
Njaga Doole.
Waaw, Njaga Doole mënu bëre, dëbb naax plaqué lay bëre.
Mooy bëre Njaga.
Dëbb naax plaqué lay bëre.
Day xeex.
Te Doudou Sané naa la xamal lan de.
Njaga day xeex.
Ñaari tànk yëpp ay bëre.
Njaga day xeex.
Te mbootkat moom, bërekatu wet moom, boo ko dëbbee naax. Barki maam Seera Fall da lay mboot.
Mais ñoom ñaar bëre nañ ba pat, Doudou Sané par point la ko génnee.
Mais par point la ko génnee, mais dëgg la boobu Doudou Sané booy la, xale bu ndaw la. Nañ ko dañ ko xal na ko làmb xaalel waa Pikine jàppale ko. Buñ ko jàppalee lu mel ni ay saa bokkal li ci mel ni mën a la sama ay masàllaa bu booy ñaa champion la, am na combat, na ko waa Pikine jàppale.
Majji majji la am moom.
Majji majji dañ koy masàllaa mu jeex tàkk.
Majji majji numéro 1.
Masàllaa champion la. Équipe booy ñaa képp fa nekk champion nga. Barke maam Serap Fall. Billaay walaay, ndax parce que ay doomu Pikine lañ. Masàllaa nañ ko jàppale. Booy nekk ci ginnaaw Boy Niang nan leen jàppale, ay champion, ay ordinateur, lu ci mel ne ay masàllaa, lu ci mel ni ay Doudou Sané nii, Tyson 2.
Waa Pikine, waaw.
Tyson 2, Valdo.
Mais boobu ba léegi taxawal, Malick, Malick.
Champion bu mag baa ngi noonu, kooku ndaanaan yëpp daan na leen.
Mais boobu ba léegi yaa ngi lim, yaa ngi lim, déglul. Boobu ba léegi waa déglu waaw Malick.
Waaw.
2000 dinañ ñëw ci moom. Mais boobu ba léegi yaa ngi lim, diw nañ ko jàppale, diw nañ ko jàppale. Mais Malick Ndiaye 37 fu ci lu mu nekk gëj nga bëre de.
Gëj ñaa bëre man ba ma man da nga naan maa ba ma duma Bou Siteu, duma ko daan ko.
Xale yi combat
Géejawaay.
Siteu nga gëj a bëre.
Gis nga cinq personnes laa fa daan, man duma seen morom waa Géejawaay, dama xam seen sarax. Comprends pas yow, mais dama ne la Tapha Gueye numéro 2, billaay wallaay watalaay, xam ne bandi baa ngi nii te yow doo ma jël. Te yow yaa xoolal barki maam Serap Fall doo ma jël, xam nga ne bandi baa ngi nii yow man yow ci biir géew yow man maa lay corriger, mais yow doo ma corriger.
Tapha Gueye de tari baxa.
Dégg man du ma Bou Siteu, du ma Laurent Ndiago, man kenn du ma corriger si biir géew.
Ku leen boole yéen ñaar?
Déggoo lu ma la wax de, man Bandi laa, doo ma jël, jël ma, jël ma lam boole dama ak yow.
boole.
Man xoolal 13 combats, 3 défaites. Ba ma bëreeg booy ngaay saa ngaay bëri nañ.
3 13 combats.
Yaa di kool bëri nañ. Bëri naag ñaas ñaas Ndiasse 2 Africa Jili Malaajo, comprends pas yow, Simka ko seen Ganda Seras numéro 2. Kon man kenn waruma bañ ci làmb, 3 défaites laa am ci làmb.
13 combats, 3 victoires, 5 13 combats.
Buñ ma jëlee ma duma leen daan leen. Barke maam Serap Fall.
Palmarès 13 combats.
13 combats, 3 défaites.
3 défaites, 5 victoires, 5 matchs nuls.
Voilà. 5 match nul mooy lan?
Ah, yeneen 10 fu mu ne?
10 victoire nga naan may tooy na wala man ma Toj nga naa ma lan.
10 des yëpp victoire la. Macha Allah.
Demal nga xool ma, man ay sangaay booy ngaay laa bëreel de. Man bëre booy yi kan lañ fi bëreel? Booy Luis Ndiago na ñëw ñu bëre.
Mais yow daal, ah, yow daal.
Dama lay wax rek, na ñëw ñu bëre.
Liss Ndiago man.
Luis Ndiago barke démb bu doon bëre Pokola.
Waaw, ñeme nga Liss Ndiago.
Waaye yow man da yow man yow ku bëreeg sangaay.
Liss Ndiago léegi laa fa jógee. Ah Aliou nee na Pikine ëmma kii la fi dese, Eumeu Sène, Boy Niang.
Déggoo li ma la wax, ñaas ñaas moo gën a garaaw Luis Ndiago laa la wax, ëpp ko doole, gën ko doon der. Tournoi ordina tournoi Arena Tour yi moom tournoi bi moom la jël ñëw daan bàcc seras.
Tournoi ban tournoi?
Tournoi Arena Tour yi.
Arena Tour.
Arena Tour yi moom la jël ñëw daan bàcc seras numéro 2, ma jàpp ko géej waaye daan ko jël bu rëy. Ñaas ñaas a ko gën a doon der, moo ko ëpp doole, moo ko sut, moo ko dàq bëree.
Arena Tour Tyson 2, Tyson 2 ko jëloon de.
Ba déedéet, ñaar la.
Ah, day deuxième.
Bokkul.
Waaw.
Bokkul bu ñoon Mandela bokkoon ak ñoon Tyson 2 boobu bokkul ak ñoon Malin waaw.
Boobu Tyson 2 daan na.
Ñoon ñoo déedéet.
Bëriwuñ.
Ñaas ñaas ba jàng juum, ñaari poule la.
Juum, est-ce que nekku yaa juum?
Non, ña barki Serigne Bamba yaa juum.
Ah, maa juum.
Tyson 2 musta bëre ak ñaas ñaas. Ñaas ñaas moo jël orna tour bi teg ci daan ba Seras numéro 2, ma jàpp ko géejawaay daan ko jël bu rëy.
Macha Allah, am na solo. Ma nga noonu, Tapha Gueye numéro 2 pare nga pour jël avance am?
Tapet la, du ma jël.
Temps yi daa am doole de.
Déggoo li ma la wax.
Barki alxuraan dafa am doole.
Man Malick Maa ko Billaahi wallaahi watallaahi, booy Luis Ndiago sa ëpp ma doole.
maa ko gis. Man waxantuma de.
Maa ko ëpp doole 15 yoon.
Moo tax yaa ko ëpp doole mbaa da nga dem saal yëkkati.
Non, da nga may déglu. Da nga may déglu, doo dégg, doo gisee ma ne la maa ko ëpp doole. Man damaa xam sama yaram, Malick Ndiaye bu sérieux liggéey. Bu ma bu da ngay déglu bu ma non da ngeen doon romb ñëw fekk ma sama koñ.
Ngay nappe nii di sol ay
Dafa tàng, ma sol sama silat, maa ñëw toog ci café gi comme rond-point yow.
Ma ñëw forcé.
Di con sama café comme rond-point yow. Luis Ndiago nag moom champion la. Xoolal. Champion la. Ndaanaanu bërikat la. Mais barki maam Seera Fall maa ko ëppale.
Yaa ko ëppale.
Bu billaahi wallaahi wa taalaa.
Noo gisee?
Xam nga lu ma la bëgg a xamal, Malick Ndiaye bu sérieux.
Malick Ndiaye.
Toog ci tànk yi. Dem Waaw, da may déglu, man musum sérieux ma.
Bu njëkk ba sérieux woo. Bu njëkk ba sérieux woo woon.
May déglu, man làmb man lu ko booy jàppee man jàppewu ma ko. Man làmb amour laa ko jàppee woon. Mais kenn dàqu ma bëre.
Macha Allah.
De moom kii mu daan, kii mu dóor mu daanoo, nu mu tuddati?
Bu Siteu.
Déedéet, kii Luis Ndiago.
Kan Naar Sogas.
Naaru Sokaas mu dóor mu daanu.
Naaru Sogas si digg ndëndëm, si digg ndëndëm, mbapat mbapatu sëñ Modou Niang fii si kaw tund bi. Boy Niang moo jël lese bi.
Nga jël lan?
Laa ko jàpp si digg ndëndëm laa la mbapat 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 laa ko daan. Kon moom man ñu ma daan ci làmb ñoom du leen daan, ñu ma bëril ci làmb du bëreeg ñoom.
Mais promoteur yi ñu ngi lay woo di la.
Waaw, dem ñoo ngi may woo. Numéro promoteur yi mun naa la ko génnal nii, mais man Malick Ndiaye da nga may fay xaalis ma bëreel la. Su ma bàkkoo mu neex. Grand combat bu ma bokk dama koy suul. Barke Maam Serap Fall maa mel noonu. Dañuy yaakaar ne Malick Ndiaye mooy bëre grand combat bi. Sama liggéey la, maa ko mën.
Non, spécial mel ni Liss Ndiago Pokola Balde moom dootu fi am.
Xam nga la laa la bëgg a xamal, billaay wallaay, Liss Ndiago lan la fi def lu ma Malick Ndiaye defut ci làmb?
Mbaa da nga koo mere ndax.
Non, day champion la, bërekat la, làmb la woon rek, mereew ma ko. Bu ñu amee combat day metti, dër bi lay doon, mais bu combat bi jeexee ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Comprends nga yow? Champion la, mën na lu muy def, mën na bëre. Yaa ngi dégg ma yow?
Noo gisee combat am ak Pokola Balde?
Mais man Mais man dama ne la, billaay wallaay, booyee ku mu ci am, barke Serigne Touba, su ma la daanee tam ma dëmm, su ma la daanee top 5 laa la yóbbu.
Waaye barki dem da ngeen noonu dëmm.
Waaye dama leen dàq bëree. Ma ne la gaan Malick Ndiaye bu séree liggéey. Da ngay déglu ma ak yow.
Waaw.
Waaw, damay déglu Malick Ndiaye bu séree.
Malick Ndiaye li ma tax sawaruma ci moom.
Dégg Malick Ndiaye bu séree liggéey. Barke Alxuraan Man damay job, damay job.
karim moom gis naa état.
Man tooguma di nelaw. Barke Maam Serap Fall damaa wow kongu noo geres naanu ma protéine, naanu ma.
Dafa ni ma xool.
Man du ma yoruma yaram protéine. Man yoruma yaramu protéine. Déggoo li ma la wax de, yoruma yaramu protéine.
Nel ni.
Déggoo li ma la wax de.
Xoolal.
Bàyyi.
Oh.
Bàyyi, déggoo li ma la wax de, sama yaram maa ko moom.
Non, Malick Ndiaye temps yi ci yan loxo nga ne?
Waaw, ñu ngi siyaar de, ah sëñ bi siyaar nañ de, sëñ Cheikh Oumy.
Lay siyaar Mbacke. Ñu ñaanal.
Ñoo ngi lay siyaar Mbacke, day ñaanal rek Mbacke balay sa barke Maam Serap Fall. Billaay wallaay, booy yi maa leen ëpp doole ay Luis Ndiago yi bu ma liggéeyee.
Gisee combat
te ibbil sa bët di xool, maa ngi liggéey. Bàyyi barke Maam Serap Fall, ibbil sa bët di xool, ibbil sa bët di xool, maa ngi job. Barke Maam Serap Fall, ma booy dégguloo ma sama yaram.
Contrat ma xool lii.
Sama yaram du Barke Maam Serap Fall.
est-ce que doole la? Eh, xale yi am nan, xale yi am nan problème.
Déggoo li ma la wax. Man sama yaram du
Waa toogal, sa yaram tàng na, waa toogal, waa toogal.
Man dama job ba sama yaram tracé.
Waaw.
Naanu may protéine, du ma
jël. Woo Assane Ndiaye ci biir émission bi, wax ak moom pour le 27 juillet mu dugal la ci. Yaag Tafa Gueye 2.
Day barki Serigne Bamba du ma jël bande baa ngi nii. Bu ma jëlee billaay ma géem ko géem bu gaaw. Maay diriger. Gone yi muy diriger nii si biir géew gi noonu. Non, non, du ma ko may. Maay diriger, maay daan.
Daa dóor Bou Siteu mu daan.
Waaw yow déggoo li ma la wax. Bou Siteu Bou Siteu champion la.
champion combat bu metti
Bou Siteu champion la. Dafa juum rek Tapha Gueye daan ko. Comprends point yow. Ñoo koy ñaanal bu amee tëj bu amaatee combat yàlla na ko si yàlla may ndam. Baay du ñu ay noonu ñu mbëri.
Noo gisee spécial bi Pokola Balde Liss Ndiago, combat bu metti. Li gars yi foogoon dafa mel ne amul.
Lan la gars yi foogoon?
Danoon foogoon al bi danaan prix Pokola taxañ taxañee Liss Ndiago jële ko.
Non, lamb du loolu. Lamb ku ñoom ñaar ñëpp say ku si nekk da nga ànd ak say mbokk, say mbokk ngemb la. Luis Ndiago ay mbokkam dañ koo ngemb, Pokola ay mbokkam dañ koo ngemb. Ñëw nañ ci bis bi wanewuñu fulla, wanewuñu ñàkk jom, wane nañ fulla, wane fayda. Bëre nañ, bëggal nañ amateurs yi. Comprend fa yow, xeex nañ, bëre nañ. Barke Serigne Touba dama naan seen combat sa moo dàq grand combat bi.
Moo dàq grand combat.
Ay ndaanaan lañ, ndaanaan bërikat lañ.
Mais noo gisee première action bi biñ bi Pokola dóoree Liss Ndiago mu daanu, arbitre bi?
Waaw, mais tamit foofu tamit arbitre bi man pour man dafa teel a siffler quoi.
Ah mais Liss dafa génn.
Non. Barke Maam Seera Fall.
Arbitre dafa waroon joxe ndam foofu.
Non, da nga may déglu ma ak yow. Arbitre bi ci boppam warul woon foofu siffler.
Warul woon siffler.
Non.
Daa waroon bàyyi action bi.
Ba Luis Ndiago génn sorti mu soog a siffler.
Mais Liss bañ koy dóor mu ngi ci biti.
Mais Luis ba muy génn la siffler. Mais warut a siffler foofu. Dafa war a bàyyi ba Luis génn. Pokola xam nga bu génnee Pokola day moom it day génn topp ko. Foofu mu daw ate. Woowaat leen.
Am na solo, ñu ñëwaat deuxième action, Liss Ndiago moom it am jël.
Waaw.
Daan Pokola, arbitre tam.
Waaw, lu ma lay wax rek, combat bu neex lañ bëree. Combat bu kenn foogee wut woon. Combat bu neex a neex. Xeex nañ, bëri nañ. Man damaa bëgg nit nga da ngay nekk der. Da ngay nekk der. Pokola der la. Luis Ndiago der la. Wanewu fa dara ñàkk jom. Pokola wanewu fa dara ñàkk jom. Bu fekkee bëre bi wane nañ ko, bu fekkee xeex bi wane nañ ko. Mais billaay walaay Luis Ndiago dafa daanu lu ma daanu ci làmb. Man looloo ma jaaxal. Mais pourquoi ça?
En tout cas sawar nga ci Liss de moom.
Mais boo yooyu dama leen bëgg a corriger. Man Malick Ndiaye damaa mën a bëre.
Waaw.
Gaa nee naa la man bu ma entraîné, bu ma amee doole, kenn du ma daan.
Mais de keroog dama toog ci làmb ji, làmb ji dafa jeex.
Malick Ndiaye mu toog ñàkk bañ a entraînement, mais Malick Ndiaye mu nekk ci entraînement yi rek di takk ngemb di Da waaw.
Malick tey boppam a ko tax a jóg. Moom boppam a ko Tey kaasalut
Malick Ndiaye mu takk ngemb da ngay déglu ma ak yow. Malick Ndiaye mu takk ngemb. Takk ngemb di yeewu di dem saal, di yeewu di dem di matinal, dem diin, dem géej.
Ñaata yoon ngay entraîné?
Da ngay déglu ma, man maa ngi entraîné, maa ngi contact, maa ngi écrit Zil Balde. Boo ma boobu bëggee ñëw seet si contact, nga ñëw fa seet sama contact. Maa ngi écrit Fallaye léegi.
Invité ma fa.
Waaye naa la fa invité. Barki maam Seera Fall, billahi wallahi watallaahi, man dafa am lu ma gëm. Man damaa toog ma waxtaan ak sama bopp, ma xam ne boo yii nii, billahi wallahi, bu ma entraîné maa leen mën.
Am na solo. Mais keroog làmb ji, keroog la 5, làmb ji dafa jeex, ma toog sama xel am ci lu mu dem. Ma duggaat YouTube Bawal TV, seetaanaat émission bi. Mu am loo ma waxoon ci combat Eumeu Sène ak Sa Thiès.
Waaw.
Nga ne ma woon Eumeu Sène, Sa Thiès bu moytuwut Eumeu Sène dina ko taq ci biir bëre, daan ko jël bu rëy.
Ah, lan laa la wax.
Te làmb ji noonu la demee.
Te billaahi wallaahi watallaahi, Eumeu Sène bu fekkee moom may dégg, barki alxuraan karim, ba ma ñëwee stade la mu ko wax, mu ne ma ne ko taqal booy bi. Bu nga daan ko, barki alxuraan karim. Mbër bu mel ni Eumeu Sène, mbër bu mel ni Modou Lo, kenn du ko may wet. Ak mbër mu mel ni Ama Baldé, kenn du ko may wet. Wala comprendre nga fu may xeeg yow? Dañoo mën a bëre wet. Loo mën a bëre tànk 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 tànk, Eumeu Sène da ngaa mës a gis mbër bu ko mboot? Mosoo ko gis.
Balla Gaye fi doon jëm.
Déggoo lépp, déedéet. Balla Gaye moo doon da moo doon tenté di braquer Eumeu Sène, Eumeu Sène tëgg ko mboot, mu bàyyi, mu daw rëpp bàyyi, jug bàyyi. Mais Eumeu Sène kenn du ko mboot. Eumeu Sène dama ko topp mbapat. Eumeu Sène, Ousa Sow ndeysaan, ko mbëri mbapatu Mbay Samb fii. Ousa Sow ndeysaan, ñoo Ousa, waa Ousa Sow dafa mën ay supporters yi jigéen yoo xamante ne école neuf lañ nekkoon. Ñëw bu ñëwee Ousa Sow bu ñëwee di bëre, ndax parce que dafa mënoon bëre, da doon ñëw di daan, comprendre, ñëw di daan. Bu ñu ñëwee, comprendre point yow, booy di ko gelle di ko woyal Ousa Sow suukar la ku ko bañ doo ndékk, Ousa Sow suukar la ku ko bañ doo ndékk. Mais Eumeu Sène ko fekk foofu noonu, putoxlu ko, da koo putoxlu, wër ko ndomba di ko teex.
Ah.
Barke maam Serap Fall. Maa ngi Maa ngi doon booy bu ndaw, déggoo la ma ndax di ko seetaan.
Seeyal suukar si.
Loolu tax sama combat maa Koña bu Pikine.
Koña, waaw.
Ñun da doon bëre suñu biir Pikine. Man Pikine daan naa ñëpp. Ay Pape Sarr ak amut feneen ak gaynde Toog, déggoo li ma la wax de.
Sarr ba.
Xoolal booy say dëgg, booy say dëgg, daan na Ama, daan na saa kees mii may lay wax, daan naa ko ñaari yoon. Bàyyi man damaa mën a bëre. Man Pikine mbër mu daanu ma fi. Man Pikine ñëpp laa daan.
Am na solo. Keroog Sa Thiès ban erreur?
Malick Ndiaye mu wax nii naan ay jox leen ma diw, ñu naan non, Malick Ndiaye munut daan diw.
Sa
Non, kooku dafa seetaanul Malick Ndiaye wala suivre Malick Ndiaye. Malick Ndiaye mu xanaa mu bañ a entraîné, mais Malick Ndiaye mu ci nekk, barke maam Serap Fall, te entraîné bu dee bëccëg.
Sa yaram tàng na.
Barke Bu ma leen téye, dama leen di corriger, dama leen di jàngal bëre.
Sa yaram tàng na, mais.
Du ma si yàgg ak kenn.
Sa yaram tàng na, mais keroog Sa Thiès ban erreur la def digganteem ak Eumeu Sène?
Sa Thiès amul lu muy def erreur, dañ koo xam. Sa Thiès dañ koo xam. Man combat bi man damaa xam Eumeu Sène bu baax. Nee naa la Sa Thiès ñett la mën. Sa Thiès day dox ca kaw. Boo dawee dajeeg moom mu def rotation, sànni loxo ba tëgg la mbot. Comprends point yow? Mais dafa bàyyi loolu wala mu daw ca kaw dàq la, dàq la, indi la ñaari laaw topp la.
Est-ce que keroog waroon na xaar Eumeu Sène?
Wàccee mu bara mu daw ëñ la baraake la, ëñ boobu baraake na ko Eumeu Sène. Comme lu mu daanee Jordan, Sa Thiès bëri na ko Eumeu Sène. Xoolaatal làmb ji bu baax.
Eumeu Sène daanaan.
Ku leen daanaan ko li ma la wax de, dañ koo xamul, mais man xam naa Eumeu Sène rànk ñee la. Eumeu Sène kan moo ko gën a puus, kan moo ko gën a dugal ci combat bi? Muy Bécaye Mbaye.
Père Bécaye.
Barki Alxuraane Karim.
Nan la?
Xam nga ci nan? Ndax parce que Eumeu Sène dafa bëreeg ma ne la samaay Tapha Tine, bëreeg Tapha Tine ba pare ci guddi gi père Bécaye def émission. Ah, ne mag ñi de moom wax dëgg yàlla Eumeu Sène moom nangam ak nangam, mag ñi mooy loolu quoi, amatuñ doole affaire yooyu quoi, gone yi ñëw fi jëlee mag ñi. Comprendre ma yow? Benn indi na ko rankin, benn Sa Thiès la joxoon favori, benn det ba yaakaar ne Eumeu Sène amut doole, pour moom Sa Thiès moo ko ëpp doole. Barki Serigne Touba, gone yi kenn ëpp ko ci doole. Xam nga lan moo am solo? Mag ak ndaw amut. Xam nga lan moo am solo? Am solo entraînement, entraînement, récupérer, gëm entraînement. Kenn du entraînement bañ am doole. Barki Serigne Fallou Mbacké, bu lu leer laa la, ku entraîné am doole. Ku entraîné da ngay am doole. Barki Maam Serap Fall, loolu tax Eumeu Sène dina leen jeexal ñoom ñëpp.
Macha Allah, li mu doon wax léegi digganteem ak ki nga xamante ni mooy Tafa Gueye numéro 2. Aliou, dama bëgg nga wool ma promoteur, ma xool ba xam Pare na pour tëgg ki nga xamante ne mooy Malick Ndiaye 37 fu ak Tafa Gueye numéro 2.
Tafa Gueye.
Ndax Assane Ndiaye bëgg naa mu dugal ko ci le 27 juillet bi. Moussa Ndoye Mbaye.
Ki maam Serap Fall moo ko teree neex. Tafa Gueye, xoolal, xam nga lan moo tax ma bëgg ko jël? Man dafa am ay boo yu ma bëgg a corriger. Wan leen ne man du ma seen morom. Man moom solo te maa ngi ci.
Ñaata
Ko li ma la wax de, Malick Ndiaye dafa am lu ma gën a puusaat ci làmb ji. Man lu leer laa la waxan de, mais dama doon toog seen man xoolal mooy loolu te maa bàyyi làmb. Mais xoolal, dama xam ne boo yii nii, non, boo yii nii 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 di lekk nii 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 nii. Barki maam Seera Fall, billaahi wallaahi, maa leen mën. Barki alxuraani karim, maa leen dàq bëri ñoom ñëpp. Billaahi wallaahi, xam-xamu bëri bu nekk fii bëri doon la ci yaram la ne. Baye Fall, damaa mën a bëree. Man nee naa la Pikine damaa daan fu ma dëkk laa rampe fu naan Pikine fii.
Nga njëkk a toj.
Déggoo li ma la wax, dama rampe ndaanaan dëndoo, xoolal, ndaanaan yëpp laa daan. Déggoo li ma la wax.
Macha Allah, am na solo.
Baye Fall.
Saa yoo may signalé.
Voilà, noonu la demee.
Looy tàggoo?
Waaw, lu may tàggoo, sant Yàlla, di sant Yenent bi, di sant ñaanal sama ñaari waajur fañ tëdd, Yàlla yërëm te xaar leen àjjana. Yaa ngi dégg fu may yow. Waaye di sant samay mag Léon Boissy, maa ngi koy sant, Cécile Boissy, comprends fa yow. Di sant ma ne la Simon Boissy, sant Laurent Blaise, comprends fa yow.
Ñooy ay njaago.
Ak cuma njaago, man may doomu njaago. Loo tax Laurent Ndiago man mënu ma ko kii quoi, ak Luis Ndiago yaa ma gën a xam, dañoo bokk loo xamante ne deret bi la. Comprends point yow.
Li nga ko fi wax yëpp.
Mais waaw, mais dara lamb la. Bàyyi fa lamb la rek. Bu jeexee ñu ñëpp lamb avant, lamb avant Pokola, Laurent Ndiago seen avant ñoo sëgg. Gis nga lu ne si TikTok bi, ay kàddu yoo xamante ne nit waru ko wax, nit a nga koy yëkkati di ko wax, ku nekk di wax sa morom la kii. Mais combat bi jeex na, combat bi moo ko waroon rek, mais jeex na, dañuy bokk ndey boo ko bàyyi. Fuñ te barke maam Seera Fall, billaay walaay watalaay, di sant waa coach yi pour Pikine bi, comprends fa yow, di sant booy Pokola na ko xoolal, yokkal entraînement yi, comprends fa yow. Waaw, lépp loo xam ne defaloo mën na la sa maay, xoolal na ko fatt, gën ko yokk, gën a liggéey.
Keroog ban erreur la def?
Gën a liggéey. Pokola, xam nga lan la, Pokola dafa ñeme ñeme boo xamante ne moom amul gar garam da koy wàcce te bañut nga dóor ko mu dóor la, comprends fa yow. Mais loolu la ñu fexe dindi si moom rek. Nit da ngay dóor te duñ la dóor, wala nga mën a jàng moytu, wala nga mën a ah yow mooy yow la Ndiago, yow tànk boobu mën a coppet.
La yaay lamb.
Tànk boobu mën a Liss Ndiago bu mënoon bëre wóor na retour laay jël.
Liss Ndiago. Jëlee tànku Arona da ko.
Góolem waaye gis nga ndeysaan du ñu ndaanaan baa ngi nii seetaan na, demal nga tàppe Malick Ndiaye ñaas ñaas tànk ba laa na coppet.
Kontaan naa, mais
Mais tànk boo ne ko coppet doo ko may mu xalaat. Tànk dafa am xolal cinq façons yoo xam ne boo nee ko coppet mun nga ko si daan bër cinq clé. Mais booy ñu bëri clé sur clé.
Malick Ndiaye. Am na solo, loolu dafa am
Clé sur clé, gis naa li booy Laurent Ndiago di ko bëre teggi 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 teggi, waaw, loolooy mën bëre. Booy mën na bëre.
Mais
booy Luis Ndiago dama juum.
Temps yi Sénégal daa am loo xamante ni lu bees la fi.
Waaw.
Serigne Alla borom Bambey moo ko indi. Muy lan? Neexle ah.
Neex la moom mooy lan?
Neexle.
Neexle.
Waaw, xoolal caméra bi. Muy benn biteel la bu gàtt.
Waaw, lan mooy neexle?
Mais day neexal sëy.
Day la neexal sëy.
Waaw.
Waaw, kon neexle. Ah, kon gars yi dem leen ngeen seet sëñ Alla. Sëñ Alla borom neexle. Kon gars yi ku ci neexle wut gaan jëlal numéro bi. Numéro lan la? Numéro am sëñ Alla, numéro am, jëlal numéro.
Ku ma woo jël 76.
60, ku da nga koy woo si 76.
368.
368.
08.
08.
06.
06.
Ma nga noonu.
Waaw, ku neex la wul rek. Waaw, wooteel si numéro bi boo bëggee neexle sa guddi di neex.
Te day faj hémorroïde.
Ah.
Di faj ulcère.
Waaw, kooku jar naa seeti.
Ballonnement.
Kuy faj ballonnement, di faj hémorroïde. Hémorroïde nga xamante ne dafa toj réew mi.
Da koo toj.
Téer yi la gën a ëpp lu ñuy dal ak mbër yi. Comme Ak mbër
Mbër yi. Mbër yi dañuy.
Ak mbër yi, mais nag dafa am ñu ko mën a faj. Te nee nga ma sa kii da koy faj.
Àlla.
Sëñ Alla.
Am na ay parfum ibbeeku.
Ay parfum lan?
Ibbeeku yoo xam boo ko parfum day mel ni ay jinne lay jox.
Waaw, kon nag sëñ Alla, yaa ngi toj dëkk bi nag.
Na la ci jox.
Dinaa ñëw nga jox ma ci.
Jeex na tax.
Dégg nga.
Macha Allah.
Acca sëñ Alla.
Am na solo.
Waaw, sant Yàlla gaan. Naar, xam nga man ak yow.
Non, yow sama waay.
Lii luñ fi def nii rek. Pour neexal la. Xamara mara pour waxtaan.
Pour tamit jaay suñu bopp.
Bégal Ba est-ce que xam ngeen gars yi dañoo woo fu ne naa ma demal jëli Malick Ndiaye.
Non, déggoo li ma la wax, man ñu may suivre dafa bëri. Man ñu may suivre, boo duggee YouTube tey, vidéo bu ma def tey ji, boo ko dugalee tey ji, yow mu ma seet si, da nga ciy gagné par force. Comprends nga yow? Mais naar, yow ñëw nga, am na lu ñu def, jox nga ma benn 15 000.
Dégg ma la jox ma.
Ma lay wax rek.
Xaa ñeneen ñi ngay jéem a.
Non, dañu jox ñëw joxaw ma la, amul ñeneen ñi de, 15 000 la joxe. Mooy soo ko defal man émission, man koy ku may defal émission. Non, da may Fay.
jox. Waaw, gars yi dinañ ko jox.
Aziz Ndiaye, yaa fekkee yaa ngi may dégg. Tafa Gueye 2 na jël combat bi. Baye Ndiaye tëggal combat bi.
Assane Ndiaye.
Assane Ndiaye tëggal combat bi.
27 juillet.
Tafa Gueye 2 doo ma jël. Billaahi, boo ma jëlee, buñ ne arbitre ne prip génn sama diggante man ak yow, maay diriger.
Macha Am na solo.
Mais doo ma diriger mukk mukk. Te dinaa la nax, dinaa la coppet, daan la jël bu ñëpp di soow.
Am na solo.
Barke Maam Serap Fall.
Macha Allah, am na solo. Mbokk yi, li leen leen indiloon tey, man ak sama copain, sama doomu ndey Malick Ndiaye 37 fu émission bi am na solo. Ñu koy béggewaat bu baax a baax a baax ci yombal gi nga xamante ni yombalal nañu ko. Moom suñu waay la, fu ñu ko soxlaa woo ko rek mun nañu ñëw leen. Di wax gars yi nañ ko bàyyi xel. Pikine ndaanaan la, ndax yaakaar naa li mu fi wax ci mbër yi mu daan bëri na ay ndaanaan yoo xamante ni def ñu ko. Di béggewaat ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Di béggee sama caméraman Aliou, borom Géejawaay, borom gàddaay, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax. Di leen jox daje beneen yoon ak beneen champion. Jaajëf.